Ne waxal nañ, wax nañ ne, wax ne ku tedd ki doon na ko wutloo 90 xer ak juróom-ñeent. Ñeena ma dugg àllu Tuubaa bi di wër ba mu ñëw ba fii jullikaay it bi nekk, fi la fekk dimb gi mu yar lool. Nee ma xool ko, xam ne bu ma ko daanee 90 xer ak juróom-ñeent yi ma sam sang sang bi wutloo dinaa ko ci mën a am. Nee ma yenn ko di dànq dimb gi, di ko gor, di ko gor, di ko gor ba yàgg aw tàngoor dugg moo wax ne dafa mel ne cóolal cin ndoxum tàng. Nee may gor rek, may gor, di gor, di gor ba yàgg asamaan si daal di soppi. May gor rek, nee xiin bi daal na jarab jarab, daal di suub di taw. May gor rek, nee may gor, di gor, di gor, di gor ba ndox mi ñëw mi ci ndigg. Bi ma ndox mi ñëwee ci ndigg, nga xam ne gisatuma dara, waaye damay gor rek, mu melax, ma seen jaan ji ci woon ci garab bi wàcc dugg ci ndox mi, wàcc ci ndox mi. Mais dem ba tolloog sama baaraamu déy bi matt ma. Nee ma ne ko: "Ah, da ngaa xamul ki may liggéeyal rek. Boo xamoon ki may liggéeyal, da ngay ñëw liggéey la ma li may liggéey." Nee may gor rek, mu dellu ma mattaat, may gor rek ba dangat ji jàpp ma miir daanu. Ni ma miiree daanu, ndox mi di ko yóbbaale, ndox mi wal di dem, di ko yóbbu, di ko yóbbu. Ne ah doom, guy googee guy gaa ma kal ba dematuma fala fanaan ba asamaan set. Ne bi ma siggee sànni sama bët, seen dimb gi daanu. Nee ma egsi felli ko muy 90 xer ak juróom-ñeent. Ma wut ab ay buum takk ko wenn say, jéem jéem a yanu say wi, say wi diis. Nee ma ne ko: "Ah, da ngaa xamul fi ma la jëmee rek, waaye boo xamul fi ma la jëmee da nga dem de. Te it app naa ci meew ma ma nampoon ci maam Seyna bu Njaay génn fii tey." Nee ma wër say wi di ko sikkar, di ko sikkar ba yàgg ma fakkastaloo say wi, say wi bérangu, ma xam ne pikir naa ko. Nee ma ne ko fankul yanu di ko taw moom wuti Daaru Salaam. Nee bi ma egsee Daaru Salaam, bi ma beccee say wi, dëkk bépp a génn. Nee bi ma beccee say wi daal tëdd di nelaw, dëkk bépp génn dem ci ku tedd ki ne ko: "Ah, sa dof ba day ñëw na, waaye daal yaramam ñàkk a sedd day ko tee faatu, lee mu yenn ko fee buy faat, buy sedd, bu yaramam di sedd muy faatu." Nee ko tedd ki jóg waaxu ba tiim ma fi may xaran ne: "Ah, da ngeen a xamul Ibra Faal rek. Bu ngeen xamoon xaranam yii li muy def, da ngeen di tëdd fi moom di ko xaran la, day dàq seytaane, day dàq seytaane." Loolu day xam nañ ko ci taarix fii. Wax nañ ma ne it barabam bi fii mu nekk fi la ku tedd ki jëkk a jullee, maam borom Touba, fi la jëkk a jullee ci Touba. Moom noppee mu ne Ibra Faal, mu ne am na ko topp tool, barab bi mooy sa barab. Nee ma gor caru janak dim jar carub dimb dikk samp ko fi. Dem ca sëñ Daam Abdourahman woo ko mu ñëw, ma ne ko bu ma fi bàyyi ko fii la barab bi. Ba mu nelawee ca njaareem, ñu indi ko ne: "Ah waaw, moom bu ñu koy def?" Ñu ne: "Ah, nañ dem ca sëñ Abdourahman Ndaam." Bañ demee ci sëñ Abdourahman Ndaam, mu ànd ak ñoom ba yegsi. Ba mu yegsi na leen: "Fii de la ma wonoon." Ñu gas barab bi denc ko fi, mooy janag yi ci biir barabam bi ba léegi. Am na sëñ Masamba Mbàkke mi doon mool xasaayid yi, xasaayid yi sëñ Bamba doon di taalif, sëñ Masamba Mbàkke mi ko doon moolaat di ko maas, mi ngi fii. Sëñ Abdou borom dër bi mi ngi fii. Foofu moom mënu ma fee sori, foofu moom mënu ma fee sori. Waaw, sëñ Modou Fati Xari mi ngi fii. Waaw, rakkam ji ñuy wax naan mi ngi boo jógee nii jëm ca bunt ba, moom ngay jëkk a jot, door a jot barab ba sëñ Abdou borom dër bi. Waaw, sëñ Baaraa ngi ci bunt bi. Sëñ Baara li ko tax mu ne ci bunt bi lay sabab ga daa wax ne bu ma ku ma rombul doo dem àjjana day, ku ma rombul doo dem àjjana day. Moo tax bi mu nelawee ñu def ko ci buntu armeel yi, nga xam ne balaa kenn dem fenn romb. Loolooy sabab tax ñu tëj armeel yi, yóbbu toxal armeel yi fële ca bàq ya nag. Ak sa jaajëf, yokku ba yokku. Ah, booba armeel yi dafa fees, ndax tegale nañoo tegale tegale ba mënatuñoo tegale nit ñi. Gasket yi nga xam ne ñoo daan gas, ñoo daan gasal néew yi, da ngay gas nit jox jot yax yi mu mel ne di ko gajj comme kuy gajj reeni garab, dammate ko ba mu damm tooñu fegal ko ne soog faa def keneen. Waaw, loolu moo waral bañ ko tawetee ba tawat ko ba sëñ bi yëg ko nag, ne kon nañ tëj armeel yi te sanc yee. Waaw, mu waa kër sëñ Issa Dieng ne ko nag armeel yi.